بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen jotaayu yóbbalu koor, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci fan yi nga xam ne ci lañu nekk, muy fan weeru koor, di ay bis yu tedd. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul nu mboolem loo xam ne jaamu nañ ko ci te fulal nu ko. Mbokk yi, xam ngeen ni weer wi mooy weer wi nga xam ne ci lañu wàccee Alquran, muy téere bi gën a màgg ci téere yi. Wàccee ko ci jëmm ji nga xam ne moom moo gën a màgg ci jëmm yi, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jox ko ki nga xamante ni moo gën a màgg ci malaayika yi, dàq leen a garde secret, muy Jibril alayhi salaam. Mbokk yi, xam ngeen ne Alquran téere la boo xam ne téere bu am ngëneel la, téere la boo xam ne moom lañu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci Jibril ci weeru koor, comme ni ko Alquran waxe, waaye ci guddi gu màgg, muy guddi Laylatul Qadr. Mbokk yi, xam ngeen ne Alquran di ko jàng rekk ak jaamu Yàlla la. Jàng gi nga xamante ni jullit bi mi ngi koy jàng Alquran, jaamu Yàlla la. Muy loo xam ne sunu Boroom nee na nit ak jinne bu ñu boole woon seeni pexe ak seeni man-man ngir jéem a indi lu mel ni Alquran, daañu lot, sonn te duñu mën a indi lu mel ni Alquran, ndax Alquran mi ngi bàyyikoo ci Borom bi subhaanahu wa taala. Muy téere boo xam ne itam moom moo ñuy xibaar mbiru ñi ñu jiitu woon, di ñu leeral itam atte yi nga xam ne moo dox ci sunu diggante, waaye di ñu xibaar xibaar yi nga xamante ni itam ñëwagul. Mbokk yi, Alquran moo làmboo mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa am jikko yu rafet, faaw dangay sax ci di jàng Alquran, waaye di jëfe li nga xam ne Borom bi subhaanahu moom lay wax ci biir Alquran. Moo tax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, ba ñu ko laajee ne ko lan mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen jikkoom day moom mooy Alquran. Kon loolu dañ ciy déggee ne Alquran ki koy jàng fàww dafay taqoo ak jikko ju rafet. Mbokk yi, xam ngeen ni Alquran jàng ko dafay dalal xel. Mbokk yi, jàng Alquran dafay tax nit ki dafay am noflaayu xol, Waaye mbokk yi, jàng alquran dafay dox sa digganteeg musiba yi, di dox sa digganteeg balaa yi. Kon xam ngeen ne alquran lu am njariñ la. Ku koy jàng itam dangay mujj ba yor darajay malaaka yi, rawatina nag ki nga xam ne mi ngi koy jàng di ijjantu ak di ci nab nabi. Kooko dafay am ñaari yool, day am yoolu sonn gi muy sonn di ijjantu di ko jàng, waaye itam dafay am yoolu jàng alquran ci boppam. Waaye mbokk yi, alquran dafay ràmm ki nga xam ne daf koy jàng, rawatina bu duggee ci biir bàmmeel. Moo tax yonent bi salaa salaam waxoon ni ma wax leen saar woo xam ne képp koo xam ne saxoo nga ak moom, sunu borom subhaanahu wa taala dana la musal ci mbugalum bàmmeel, muy suuratul mulk, muy saaru tabaaraka. Waaye mbokk yi, tiyaaba ji ñu nekk ci alquran, nga xam ne araf boo jàng dañ la ciy fay 10 tiyaaba. Waxuñu la ndax alif xarf la, laam xarf la, miim xarf la. Araf boo ci jàng rek dañ lay fay 10 tiyaaba. Boo nee alhamdulillahi am 50 tiyaaba. Kon mbokk yi, loolu lu rëy rëy la. Mbokk yi, alquran dafay saafara mboolem jàngoro yi, yu biir yi ak yu bitti yi. Waaye mbokk yi, alquran képp koo xam ne yaa ngi koy saxoo di ko jàng, sunu borom dalay musal ci seytaane, seytaane daf lay daw. Waaye mbokk yi, alquran mooy loo xam ne bu ëllëgee buñ ko tegee ci plateau blanche di ko peese, leneen lu dul alquran buñ ko peeseek alquran, alquran wat ko. Moo tax Jibril alayhi salaatu wassalaam indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, waaye ci guddig laylatul qadr. Moom alquran nag sunu borom subhaanahu wa taala wax ni man maa wàccee alquran te maa koy wattu. Kon alquran mbokk yi di téere boo xam ne jàngal nañu ni nga xam ne noonu lañuy sëyee ak ñi nga xam ne ñooñ lañ war a takk sëy ak ñoom. Waaye alquran mbokk yi jàngal nañu bu ñu amee bor nan lañu koy fayee. Mbokk yi, alquran jàngal nañu passé ak li ci aju. Jàngal nañu bu ñu génnee azakan ñan lañu koy jox. Jàngal nañu ni ñuy jullee, jàngal nu miraas, jàngal nu koor, jàngal nu naka lañuy wàññee julli, jàngal nu naka lañuy aje, jàngal nu naka lañuy tuube, jàngal nu itam naka lañuy seedee. Mbokk yi, alquran di téere boo xam ne sunu borom wax na ci yonente xibaaru yonent yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon. Am na ci ñoo xam ne sunu borom nettali na seen xibaar, waaye am na ci ñoo xamante ni nettaliwuñu seen xibaar. Bokk na ci ñi nga xam ne alquran nettali na seen xibaar, yonent yàlla Aadama ca la bokk, yonent yàlla Ibrahim ak Ayub, yonent yàlla Ismail ak Zakariya, yonent yàlla Isxaaq ak yonent yàlla Yaxya ak yonent yàlla Yaqub ak yonent yàlla Ilias ak yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Ayub ak yonent yàlla Luut ak yonent yàlla Yunus ak yonent yàlla Nuux ak yonent yàlla Haaruna ak Shuayb ak yonent yàlla Suleymaan ak Saalix ak yonent yàlla Yunus ak Huud ak yonent yàlla Daawud ak Muusa ak Yusuf. Yi yonent yépp seen mbir dëkk na ci alquran. Kon alquran téere la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, sunu boroom nee na ñiy jàng alquran ñooy samay ñoñ. Moo tax yonent bi salaa sallam même ba ci xare lu mësaana xew da daan jiital ñi nga xam ne ñoo gën a mën alquran. Loolu mbokk yi di tegtale ne alquran lu am solo la. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a jege borom bi subhaanahu wa taala, nee na na nga sax ci di jàng alquran. Kon jàng alquran lu am solo la. Kon weer wi weeru alquran la, nañ ci góorgóorlu di jàng sunu kemtalaayal kàttan.
Di ci xiir taltam sunu njaboot, di ñaan lépp loo xam ne ngëneel la ci weer wi ak tiyaaba, sunu borom dajale ñoom moom. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci seen yóbbalu koor. Di leen jox kon dox dig daje ci beneen yóbbalu koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.